Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuura ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.
Kon mbokki Leewtoo TV ak Lutte TV, noonu la demee. Ñu ngi toog ak Tyson 2, mu war jëm ci combat la 27 juillet, digganteem ak ki nga xam ne nii moo di Gora Sock. Champion, ñu ngi lay bëggee.
Waaye maa ngi leen di bëggee, Babacar, di nuyu Lamine bu baax, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka forme bi?
Waaye nu ngi si kawam rek, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax, ñu ngi waaj bu baax.
Kon daal fi mu nekk nii ci waaj ngeen toll.
Non, si waa nun pere nañu, instant bi moom pere nañu. Lu desatul ay 15 jours yooyu, pere nañu.
Adversaire bi ngay bëreel, ci ay waxam damay dégg mu mel ni moom daf la yàgg a dëkku. Lan nga yaakaar ne moom fa la teg ay mbiram, wala loolu la gis ci yow ba ñeme la ba di la dëkku?
Non, xam nga wax yow mën na quoi, wax rek, wax yow mën na quoi, mais dañuy bàyyi ba jour bi.
Li mu la ñemee kañ laa bëggoon xam.
Non, xam nga wax rek daanul Tyson 2. Ay wax ni taw ba si, xam nga rek si télé bi fu lu ko neex mu wax, loolu daanul Tyson 2. Day liggéey mu man ma daan, mais du ay wax rek.
Parce que man laaj naa ko ne mbër bu mu mës a dëkk moom, boo jëlee avance am du mën a la daan la, te yow foofu la jëm ak yow.
Waaw, maa ngi bàyyi ba le jour si. Man mbër musuma duma si làmb ji. Waaw, te bu boobaa man maay combat bi, man maa koy diriger. Su ma taxawee, Gora Sock amul fitu ñëw ne daf may songu, amu ko.
Amul fitu song la?
Déedéet.
Yow mi mën ngaa diriger Gora Sock?
Loolu laay def. Maa ko ëpp fit, maa ko daax a bëre, maa ko daaxee.
Yow gis nga tey seen gis nga giri tey Gora Sock ak ni mu tolloog ni mu mel ak xale gi mu doon.
Non, Gora Sock amul dara boo xamante ne lu may moytu si moom. Gora Sock bu dee mbapat, maa ko gën a mbapat. Bu dee bëre dóor, maa ko si ëpp ay combat. Dem naa équipe nationale, voyagé naa trois fois. Waaw, maa ngi ak six médailles.
Yooyu foo ko jëlee woon?
Dem naa Niger, dem Burkina, dem Bénin.
Te moom da nga yaakaar deful loolu?
Moom deful loolu, bu ko defoon ko mu siw. Deful loolu de, moom mu ngi ne dem na équipe nationale. Xanaa Gambie la demal.
Gambie ngeen?
Xanaa Gambie la demee équipe nationale.
Gora Sock dëkk ci réew mi di défendre Gambie, yow itam est-ce que du équipe Sénégal?
Non, kon nga gis ko. Kon nga gis ko.
Ah, Lamine nee na bëri na Gambie.
Non, dama ne kon bu fekkee dafa dem équipe nationale, équipe nationale bu Gambie la demal. Mais du bu Sénégal wala bu Mauritanie, mais du bu Sénégal. Waaw.
Kon daal su ma la déggee yow, côté xeex ak bëreeg lépp, amut lenn loo xam ne ni tolloo nga ci ak moom.
Amul lenn loo xamante ne dama koy may. Looy may si moom ku bëre 18 combat, moom ñaata combat la def? Kan la fi daan?
Daan na fii mbër nag moom.
Kan la fi daan?
Daan na Baye Mandione, daan na kële xale ba Cobra 2 bu Pikine.
Déggoo li ma la wax, dama ne ñi mu doon bëral yépp, mu ngi door am adversaire bu mel ni man, te mu ngi door am combat nag. Bu baax li may wax nii du ay waxantu sax, moom laay def. Nga bu jouru combat, bu jouru combat ngeen di xam kan mooy Tyson 2. Combat bi laa gën a respecté samay combat.
Waa dóor dóoraat ngay bëreel, Gora Sock dóor dóoraat la ne de.
Garga 2 fu mu nekk?
Laaj naa la.
Du dóor dóoraat. Nii la fi ne woon topp média yi di wax rek. Si ay seconde la ma ko daan. Te Garga 2 moo gën a ës Gora Sock, moo ko daax a bëre. Waaw, bokkuñu sax.
Mais Gora ak ni mu toll noonu ak dooleem ak kii, est-ce que.
Bu fekkoon na punkal la, kon Eumeu Sène dina bëre ak Bombardier wala Modou Lo dina bëre ak Bombardier. Kon affaire du punkal de. Bëre xel da si baax, technique da si baax, doole da si baax. Te Gora Sock ëpp ma doole. Non.
Technique ak xel ak yooyu nga wax da koo amul moom.
Amu si dara. Amu si dara, dara amu ko si.
Kon moom lu mu am?
Yi muy wax ah, dañ ne dafa am doole la ñuy wax, Gora Sock dafa am doole. Doo dégg ne moo daax a bëre Tyson 2, moo ko daaxee. Dañ ne Gora Sock dafa am doole. Loolu la ñuy wax si combat bi.
Doole boobu da nga cee àndul?
Non, ànduma si. Gora Sock mënu ëpp doole, assurance moo ëpp Gora Sock.
Est-ce que assurance ak Gora Sock nuroo nañu?
Assurance moo daax a bëre, moo ëpp Gora Sock.
Mais tamit boo xoolee Gora Sock en tant que xale ak assurance, bu leen tëkkalee ci doole, est-ce que mën nañoo tolloo?
Gora Sock xale la.
Du xale.
Punkal moo ko dugal si làmb di.
Du mën a bëreem kon nga bëgg a wax.
Déedéet, xam nga am na ñoo xamante ne dañuy gis seen état bi nii rek ñu punkal, ñu ne dañuy dugal si làmb ji. Gora Sock loolu moo ko dugal si làmb ji.
Mais Gora Sock kan la fi daan? Kan la fi daan? Nga ne ma Baye Mandione. Baye Mandione si fin de carrière la nekk. Baye Mandione la fi daan si fin de carrière ak kan?
Cobra.
Cobra Pikine gi la dëkk, yéen a dëkk te xale bu ndaw.
Guinguinéo moo ko daan.
Waaw, lu ko Tyson gi neew daane?
Oh, Tyson Guinguinéo lan la?
Champion la.
Ah, paa la.
Lu ko def pa?
Waaw, damay laajte rek. Moom moo daan Gora Sock de. Waaw, bañee man xale laa, xale. Man xale laa. Man xam nga lan moo tax samay combat bëri? Dama dugg Arena Tour, def fa six combats, six victoires. Si benn année six combats damay bëre. Bu ma bëree 15 jours yi, ma toogaat yeneen 15 jours bëre. Bëre dóor. Six combats, six victoires si benn année. Kan moo ko fi def? Mën mbër moo ko fi def?
Amu fi kon.
Gisuma ko fi de. Bu fi amee tamit gisuma ko fi. Wala bareyul.
Moom dégg naa la sànq ci sa ay wax nga ne parce que dóor dóoraat boobu nga wax, góor a nekk bi dóor dóoraat nga ne daan nga fa Garga 2, mais du boo xoolee parcelle ñu bëri dañuy ànd ak góor di ko jàppale de.
Waaw, xam nga ku si jël combat moom da ngay ànd ak sa mbokk yi ñu di la jàppale. Man su ma jëlee combat damay ànd ak waa Pikine ñu di ma jàppale, ànd ak waa Ndayane ñu di ma jàppale, Popenguine Séréer, Djiffer, Joal, Palmarin.
Mais ànd bi mooy ànd ak ñoom Modou Lo moom ak ñoom Papa Sow, loolu du garaaw ci yow?
Ñooñ ñi muy àndal ku ma si man.
Du Modou Lo ak Papa Sow.
Déggoo li ma la wax, ñooñ ñi muy àndal du kenn ku ma si daax a bëre, amul.
Modou Lo mënu la.
Waaye ban Modou Lo? Déggoo li ma la wax, dama ne la ñi muy àndal laa la wax, amul kenn koo xamante ne moom ma si daax a bëre.
Benn benn la ko rek.
Yaag Modou Lo mii tey bu ñu leen tëkkale woon ci géew, mën ngaa daan Modou Lo yow itam?
Déggoo li ma la wax, amul kenn koo xamante ne ku ma si daax a bëre amul.
Modou Lo laa wax man.
Muy Modou Lo ñi nga tudda ñëpp.
Papa Sow yaag moom.
Moom ñoom ñëpp laa la tuddal. Papa Sow combat boolewuñu. Làmb boole nañu. Mais da ngay gis gaa yoo xamante ne dañuy seet yoon du bugg lu yomb.
Yow da nga yaakaar yaa mën Papa Sow?
Déggoo li ma la, dama ne am na ñoo xamante ne lu yomb la ñuy seet. Waaw. Tyson 2 dañu ko fi bàyyi de. Doo gis men mbër naan jox leen ma Tyson 2.
Ah, góor de jël na la.
Waaye ban góor? Déggoo li ma la, góor du toog bañ a année balance moo bore góor la. Loolu moo tax ma respecté combat bi, fonk combat bi. Mais ñi nga tuddanoo parcelle amul kenn koo xamante ne dafa ma moo ma daax a bëre. Làmb ji ñi ma daax a bëre dañ koy wañe de. Waaw. Dañ koy wañe bu baax.
Mais
ñoom bu ñuy àndal man Eumeu Sène laay àndal.
Roi des arènes.
Waaw, ñoom laay kontaagal. Tey mbër yëpp tey kan moo seen chef? Eumeu Sène. Moom mooy roi des arènes.
Mooy roi de.
Waaw, mu ngi noonu, man moom laay àndal. Loolu rek doy na.
Sa patron ak patron ñoo war a
Mais yéen ñaar, waaw, ko Lamine ne na seen ñaari patron war a daje tamit.
Dégg damay ñaan Eumeu Sène daan ko jël bu gaaw, ndam lu sedd guy bu soobee Yàlla, loolu laay ñaan. Te Yàlla ko Yàlla def.
Wala yaa ngi bàyyi xel la amoon bu njëkk wala loolu mënatul am?
Amoon bu njëkk xam nañ lu wax naa la ko ndeyaan, xam nañ lu ñu daanoon, loolu dootul ñu daan. Waaw, loolu dootul ñu daan.
Bu njëkk lu leen daanoon?
Bu combat passé dinaa leen ko wax, du loolu laa leen waxoon. Su combat passé dinaa leen wax li ñu daanoon.
Dañ leen ëppoon doole, dañ leen a jàppoon ci mystique wala lu xew?
Non, du question loolu sax. Eumeu Sène ak Modou Lo, booy xool nga naan kuy wax Eumeu Sène moo ëpp Modou Lo doole, kii Modou Lo moo ëpp Eumeu Sène doole, xamoo làmb.
Kon dàqu koo bëre woon tamit.
Yow non, daaxu ko bëre Eumeu Sène bii.
Mais ci lu mu ko daane?
Non, si bëre la ko daan. Waaw, xam nga tey bésu defet tey boobu, tey jii bésu defet booy daanu cuuna ngay doon. Waaw, Eumeu Sène bi mu jógee foofu ñu mu daan, moo daan Bombardier, te Bombardier moo daan Modou Lo, moo daan Balla Gaye, te Balla Gaye moo daan Modou Lo. Waaw, mu ngi noonu rek bu ñuy daanu, xam nga nit booy daanu moom cuuna ngay doon.
Mu mel ni ren tamit parcelle ak Tay Shinger moom saf na sap. Ngeer itam yéen a bokk écurie defe naa de, te moom it Franc lay amal bés.
Waaw.
Te yéen a bokk benn bés nag.
Waaw, nun daal dañuy ñaan nun ñëpp tampon ndaw mi sax da siy bëre Issa. Waaw. Da siy bëre.
Moom waa parcelle lay bëreel moom it wala?
Non, non, bëreel la waa parcelle, mais day bëre jouru combat boobu. Ah, dañu siy saf saf nag bu soobee Yàlla.
Ngeer est-ce que yaakaar mën nga dara, mën na dara ci Franc?
Waaw. Lu tax mënu si dara?
Damay laajte kay.
Ah, man na si dara de, bëre laal, bëre lu ñuy wax. Bëre bëre la quoi. Waaw. Làmba làmba rek la mën a doon. Da ngay làmba tey nga dej, suba doo dej. Mais làmba moom mënul génne làmba.
Waaw, côté mobilisation bi loo ciy wax pour le 27?
Waaw.
Adversaire jënd na 3 millions bi.
Déggoo li ma la wax, dama ne la côté.
Lamine ne na Gora Sock jënd na 3 millions billets.
Dama ne la côté mobilisation yi, loolu maa la ko wax tey jii. Stade, kenn du ma fa ëpp mbooloo. Waaw, te li ma wax dama ko teg fu leer ndañ. Te loolu balaa nga koy xam dimanche ngeen fekk man ndeyaan.
Dañuy ñëw Ndaayaan moom.
Waaw, dimanche bu ngeen ñëwee Ndayaan di ngeen xam ne lépp dëgg la. Mosuma bëre, mosuma am combat boo xamante ne dafa fekk ñi demoon campagne yëpp ñibbise, te combat bi loola yeemool.
Kon fi mu ne mool yëpp ñëw nañ.
Mool yëpp ñibbise nañu, waaw.
Mool yi naru nañ, am nañ xaalis.
Kon day mool yi naru nañ moom, mool moom bu naroo ba xam moom mooy loolu.
Wala luy ñaan mool yi moom bu ñu amee xaalis moom man damay kontaan.
Ndax sa lépp dañ koy régler.
Waaw, lépp dañu koy régler si lu gaaw. Waaw.
Côté pay-per-view bu ñu bëgg a def seen combat bi yàgg Gora Sock, noo ko gisee?
Non, loolu moom si promoteur bi lay des rek. Waaw, parce que promoteur moo xam li ko arrangé ak li ko arrangé wul. Bu fekkee ne loolu moo ko arrangé, na ko def.
Système bi yow noo ko gisee?
Système pay-per-view lu bees loolu ci làmb, noo ko gisee?
Non, système boobu boo gisee ñu def ko, dañu amul sponsor yoo xamante ne ñoo mën a jàpp si làmb ji. Kon loolu buñ ko defee dafa nekk loo xamante ne lu jaadu la. Waaw, lu jaadu la nag. Waaw, buñ ko defee.
Gora, loo koy mujj wax ni jàkkaarloog moom, mu lay xool nga koy xool, nga ne ko eh Gora, loo koy wax?
Non, balaa may wax koñ damay xam ne ñuy jàpp. Non, Gora Sock wax naa la ko, wax ne moo topp jox leen ma Tyson 2, jox leen ma Tyson 2. Gora Sock, yàlla ngay xool, am nga combat bu heure bi ne pire, nan wane jom, wane njàmbaar, bu kenn daw nag, nañ taxaw dëggal suñu bopp. Waaw, supporter yi bañ a mer. Pokaar yi moom foog mu génne ko ni ma ko dencoon combat bi moom. Non, man samay pokaar moom ku nekk xam nga ko de.
Fuuri Baay Faal la yor.
Ko lii pokaar demoon nañ Fatick, fekk nga ma Fatick, ah. Dinañ ñëwaat fii si arène bu bees bi. Waaw, te sama fii nga may fekk se sama koñ Pikine. Waaw, sama koñ. Damay wax combat bi waa Pikine ñëpp nañu mobiliser ñu génne. Loolu laa bëgg. Ma jàpp gan gi, xam nga, jëme ko fu ma neex laa koy jëme bu soobee yàlla. Non, maa gën a kontaan.
Wol say mbokk.
Non, maa ngi woo ñi xamante ne xam nga rek ñooy jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Ali Samba Ciss, ñoom Mouhamed, Djibril Otis, waa solution, Djibril solution, di woo César Cilo Suma, Ibrahima Pouy, Ndey Seen Sarlo, ñoom ñëpp am mbaami lor, Xaadim Balla Gaye bu Medina.
Xaadim Balla Gaye da lay jàppale.
Xaadim Balla maa ngi koy woo si combat mu jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Xaadim maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moom suñu waay la.
Di woo ñëpp ku si mel ni ñoom Sarlo, waaw, Ibrahima Pouy, Mansour Thiandoum, ñoom Ndey Seen, Pape Diouf, Pape Diouf bu campement ngi ko. Maa ngi woo ñëpp daal ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Grand Mbay Seen, Grand Mbay Seen da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo ñoom Mamor ñu jàpp si bu baax. Waaw, ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni suñu benn grand boo xamante ne kooku moom budul combat sax dafa may jàppale, grand sëñ Mbay Thiandoum. Sëñ Mbay Thiandoum da siy jàpp bu baax a baax a baax. Te dama bëgg sam waa Ndayaan ñu mobiliser bu baax, ñu ñëw stade yëngal stade bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw. Non, maa gën a bëgg, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Mais maa ngi leen di xaar nag dimanche. Dimanche nag saa yi day saf sap. Dimanche moom bëggul dara yomb. Waaw, commencé naa combat bi moom dimanche lay commencé bu soobee yàlla. Mobilisation dimanche lay commencé. Te bu ngeen ñëwee di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, dama bëgg sax bu ngeen fa mënee añee sax ñëw nu añee Ndayane. Waaw, day des si yéen rek. Waaw, non, day des si yéen rek. Waaw, day des si yéen bu soobee yàlla. Waaw. Grand ngañ nag ngañ.
Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha allah danañ bëre, danañ xeex.